Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni nga ko defee à chaque fois saa bu actualité bi toll fii wala actualité làmb. Jamono ji gis nañ coow li ci làmb ji ci wàllu président CNG bu mu war a nekk. Malick Ngom lañ ko mujjee def pour un an. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan, mais ki ñuy dalal, je pense que ni xàmmee ngeen ko fi nga xamante ne mooy Feeling Dakar, di Pape Gningue, nekk aussi ndijaay ci Lac de Guiers. Gis nañ tamit Balla Gaye ak Lac de Guiers juboo bay babi bu kër Balla Gaye. Loolu yëpp nañ ci waxtaan. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñu seetaan, après di ko moom ci waxtaan bi. Père, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax. Suma frère, suma xarit tamit, koo xam ne loxoom set na. Daal di nuyu mbokku sénégalais yëpp, di nuyu monde làmb, di nuyu waa Géejawaay yëpp. Fi nga di nuyu tamit fi nga ma fekk muy marché fiñ bi. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu Géejawaay yëpp daal.
Mi ngi noonu père, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Day wàcce micro bi tuuti parce que jamonoy coow li nga xamante ne amoon na ci Balla Gaye ak Lac de Guiers, ba Lac de Guiers génnee defoon discours boobu di gërëm Modou Lo, ñëw nañ fi toog ñu waxtaan. Nga ni liñ ci def le tout ba ñoom ñaar ñu juboo, naam ñu gis leen ñu juboo. Ban jàngat nga am ci loolu, Pape?
Waaw, xam nga yow bi affaire bi amee da nga ñëw. Da nga ñëwee ma ne la.
Waaw.
Lac de Guiers ak Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo bokk seen Casamance. Amuñu benn problème. Mën na am mi milieu bi làmb ji fi mu tolloon la, ku si nekk doon soutien de famille, njaboot. Demalante bi xaw a yéex, mais jotewuñ dara. Mais luñ si mën, ban doonaat benn dinañ ko def. Te bu soobee Yàlla léegi, te loolu laa la waxoon, mais defe naa loolu ma la waxoon am na. Waaw.
Yomboon na pour jubale waat leen parce que def nga ci lu doy waar.
Mais ñoom ñaar.
Waaw.
Coow li moo fi nekk, nit ñi di wax. Mais.
Micro bi ngay wàcc suuf, waaw.
Mais ñoom ñaar, coow lee fi nit ñee doon wax, mais jotewuñu woon dara.
Jotewuñu woon dara.
Lat mënu laa wax lii la ma Balla Gaye def. Balla Gaye mënu laa wax lii la ma Lac de Guiers def. Jotewuñu woon dara. Et puis bi ñu bëggee, bi ñu waree gisee. Gisee bu yomb lañ gisee. Wax dëgg Yàlla. Lat mi ngi woon ci contrat. Am kii bu mu defi woon. Langage bi mënuma ko wax, damay bañ gaa yi reetaan ma. Shooting.
Shooting, waaw.
Dañ koy def mu waxtaan seeg ñun. Waxtaan si, maa ngi nuyu Pambay, président école lit Waalo.
Waaw, micro bi ba nga koy wàcc tuuti, waaw.
École lit Waalo, maa ngi koy nuyu. Bi ñëwee ñu wax ñu may leen lu ñu mën a am daal, Géejawaay doon benn. Man moo ma gënal. Wax dëgg Yàlla, parce que Géejawaay benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Et puis Balla Gaye ak Lac de Guiers bu ñu àndee, xale yi Géejawaay yi topp seen ginnaaw, ku mel ne Guy gi, ku mel ne Alioune Seye 2 ak boy yi ñoom Macca ak ñeneen ñi, ñoom ñaabu ndaw, Géejawaay day neex. Bu ñu doonee benn, lu ñu bëgg si làmb mën nañ ko jël. Mais bu kii toogee koñam, kii toog koñam rek, day metti. Te wax dëgg Yàlla, lii lan doon ñaan Yàlla, Yàlla may nañu ko. Waaw.
Comme problème amoon na, après juboo am.
Non, problème amul loolu.
Waaw, mais père, problème am na nag.
Xam nga problème.
Juboo dem ba am fa moom, problème am na.
Xam nga lan mooy problème? Tey man ak yow ñu coow, wala ñu xuloo, wala ñu wax loo xam ne ku si nekk wax sa morom loo xam ne dëkk bépp koy ñaawlu. Mais fi mu nekk nii, ah, wax dëgg Yàlla, problème amul woon. Man su ma la nee amul rek, amul.
Lan moo tax juboo am?
Non, juboo moo juboo. Waa léegi bi juboo di am, gis nga kenn dem fa juboo leen ne joxal kii loxo wala joxal kii loxo? Gisoo ko de. Gis nga leen rek ñu toog ci ba bi di waxtaan. Barke Seydina Mohamed, déggoo ñu ne Lac de Guiers joxal Balla Gaye loxo wala Balla Gaye joxal.
Amu ci, dañoo rek ngeen waxtaan, ñu daje.
Amu Ñu daje, nekk si jàmm, xam nga. Mais amuñu benn problème. Mën na am nag manque de communication amoon na. Ku dee ak sa bàmmeel. Xam nga, mais nag Géejawaay jàmm dong moo si xaj. Mais ñun ñoom ñëpp suñuy rakk lañ, suñuy jarbaat lañ. Wax si lu baax, wax si lu rafet. Moo tax ñi siy wax, maa ngi ñuy toog si internet yi di wax, nañu xool li ñuy wax. Balla Gaye ak Lac de Guiers ñoo bokk ndey ak baay. Aziz Ndiaye magu Balla Gaye la, magu Lac de Guiers la, nijaayu Balla Gaye la, nijaayu Lac de Guiers la. Baye Ndiaye rakk la si Balla Gaye, rakk la si Lac de Guiers. Ñooñu ku dugg seen diggante, yow yaa si des. C'est la famille.
D'accord.
Géejawaay lañ, ñoo ko bokk.
D'accord. Balla Gaye doon ngénte doomam. Bu tuddee doom yi sax Aziz. Ñëpp ñëw nag, Lac de Guiers ñëwul. Fan la nekkoon?
Non, Lac de Guiers boobu dafa génnoon. Boobu dafa génnoon.
Nekkul ne seen coow li moom moo tax.
Non, dafa génnoon. Nekkul coow li moo tax. Loolu Balla Gaye xam na si dara. Maa ngi nuyu Liiru Jaan, Liiru Jaan xam na si dara. Parce que Balla Gaye woon na Lat. Man mii woo na ma ku dee ak sa bàmmeel.
Ñu neen damay tudd.
Waaw, damay tudd. Man sax tooñ naa ko ba ne ko nga nekk ba ne ginnaaw suba la tudd nga ma koy xanaa da nga bañ a may géwal yi. Mu ne ma yow man ak yow nekkatul géwal ak géer. Yow suma goro nga.
Dëgg la.
Parce que dama laa may suma mag. Muy suma aawo. Xam nga ma ne ko waa amul problème. Mais bis boobu dafa fekk Lac de Guiers génn. Mais Lac de Guiers su génnul, moom moo war a dem tuddi doomu Balla Gaye.
Mais dafa fekk nekk fi.
mu Génn dafa fekk nekku fi.
D'accord. Sa Thiès ñëw na ci tudd bi.
Waaw.
Ñu tudd mu jug dem ñibbi.
Waaw.
Avant boobu nee woon nañ Balla Gaye ak Sa Thiès coow li ci am. Dama bëgg nga def nag comme li nga def ci Lac de Guiers ak Balla Gaye, fexe ba ñoom ñaar seen ñaari doom yi ñu juboo, ndax boo gisee réeroo am na, naam bu xuloo amul réeroo am na.
Waaw, xam nga Sa Thiès maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Te xale bu am yar la, xale bu teey la, xale bu dal la. Et puis man koo xam ne ku ma jox respect la. Man daf ma jox respect. Parce que xam naa si dara, parce que ba si problème mu Lac de Guiers yi chaque jour ñu ngi déggante.
Moom Sa Thiès.
Moom Sa Thiès. Waaw, heural moo ñëw rek, mais Sa Thiès ak Balla Gaye, problème bi ni ñaar wax, mais problème bu doy waar man gisuma ko fa. Ay mag ak rakk lañu. Léeg-léeg mag mën na jum, léeg-léeg rakk mën na juum. Saytaane moo ñëw. Mais bu jeexee jeex na. Mais ñoom ñaar, ah, dara nekkatul seen diggante lu dul jàmm ak salaam. Nit ñi nag ñoo xamul, parce que liñ bëgg mooy gis Balla Gaye ak Sa Thiès di joxante loxo ak yooyu. Mais man su ma la nee fi nekk alhamdulilah ak alhamdulilah.
Ban taxawaay nga ci war a taxaw en tant que seen nijaay?
Waaw.
En tant que seen mag.
En tant que seen lépp.
Waaw.
Mooy di wax Sa Thiès, Balla sa mag la. Xam nga bul xajal kenn seen diggante. Parce que mag, mën ngaa mag sa yaay, mën ngaa mag sa baay, mën ngaa mag sa nijaay, mais mag kenn mënu ko mag.
Dëgg la.
Balla sa mag la. Moo la yàq, ngeen doon benn, seen alal doon benn, seen lépp doon benn. Kon nit ñi wax bu leen déglu te mosuñoo jote dara. Di nuyu seen njaay mère Sadio, moom tamit ku baax la. Waaw, parce que loo wax rek moom ay doomam yama na leen ñu doon benn. Mën naam nag coow du ñàkk. Ay détails yu sew, mais loolu moom alhamdulilah, bu soobee Yàlla léegi di nga dégg Sa Thiès am na combat. Léeg-léeg di nga gis Balla Gaye si wetam ñu ànd liggéey. Comme ni ko Lac de Guiers amee. Ñu koy ñaanal Alioune Seye mu am ko, ñu àndaat lëmbewaat si làmb ji, li Guédiawaye manqué woon ñu indiwaat ko bu soobee Yàlla.
D'accord papa, loolu am na solo bu baax a baax. Naam, Lac de Guiers depuis bu mu nekkee ci biir kaso bi ba génn amul combat. Mu jël combat moo ki nga xam mooy Ada Fass. Noo gisee combat boobu? Bari na polémique de.
Waaw, coow li bëri na si, mais Ada Fass ak Lac de Guiers léegi làmbu grand contre petit la. Et puis Ada Fass dafa prouvé parce que dugg na Guédiawaye ci saison bi avant muy tëj. Mu daan guy gi. Maa ngi encouragé guy gi di ko wax mu defarwaat ñëw, parce que kenn mënu ko si làmb ji. Mu daan ko, mais dugg na fi daan amee ñëw am loo xam ne ñun def nañu ko, mais dañuy fayu.
D'accord.
Moom dong la de. Waaw, daan na copain daf koy fayal.
Mais Lac de Guiers est-ce que nekkul dafa bëggaat am maanaam coow moo tax mu bëreeg boobu? Mais ci wàllu palmarès yow xam nga ne bu làmb boolewu leen.
Non, làmb moom fi mu nekk bu dee palmarès ngay xool, doo bëre parce que kon Siteu du bëreeg Modou Lo. Kon Lac de Guiers du bëreeg Siteu. Làmb ji fi mu nekk xam nga lan la? Xale yi. Ñoom biñ si tollee, ñoom Balla Gaye, ñoom Lac de Guiers, ñoom Modou Lo, seeni mag dañ leen a may loxo. Ñoom tamit dañuy may booy yi loxo.
Non, ñun ñu ngi doon xaar Lac de Guiers 2 Tapha Tine moo gënoon nekk combat jànk.
Mais
mu ñëw jël Lac de Guiers, mu ñëw jël Ada Fass.
Weesoogul de. Lac de Guiers Tapha Tine mën na taxaw. Lac de Guiers Gris Bordeaux mën na taxaw. Ba si Lac de Guiers Ama Baldé sax mën na si taxaw, parce que dégg naa Moom wax na.
Ñu ngi koy dégg, waaw.
Wax nañu.
Dégg naa lu des ci combat boobu soreetul. Ama Baldé Lac de Guiers 2.
Non, ñu ngi si. Parce que Abdou Bakhoum wax na. Dégg naa wax na la, dégg na la, tontu na ko, nee na ko jël ko, yow yaa ko tee neex. Mais léegi man Zil Balde laay waxal. Zil, ay xale lañ, dañuy wut xaalis. Xam nga. Comme mag ñi wax nañu. Ñoom ñu tam génn si tuuti, may leen espace bu ndaw.
Ñoom ñaar ñu bëree.
Ñu waaw, ñu boole leen si arène rek, ku mën sa morom duma. Te Lat moom, Ama xam na kuy Lat. Coow li fii bëri na de. Mais ku jaaxle wëri Lac de Guiers. Moom li may wax waa Pikine ñu may dégg bu baax.
Te man li may wax ci site internet sax bëriwul.
Dëgg la.
Mais ku fi jaaxle, xooli Lac de Guiers. Ama li ko tax mag ñi di ko tere, moom xam na ko, mais comme ñeme na ba ñeme. Barke Seydina Mohamed, na jël avance bi.
Combat la de.
Non, ñun kay dawatuñ ci dara.
Ama Baldé.
Combat la, moom ak Gris Bordeaux sax combat la, ah. Combat jànk la. Parce que mosuñu laalante. Tapha Tine nag moom, benn côté. Moom mi ngi daw di wiiri, mais moom tamit na jël combat beeg. Amul problème. Waaw, ñun fi mu nekk bàyyiwuñ fi kenn.
D'accord.
Ku dul waa Géejawaay.
Ku dul waa Géejawaay. Mi ngi noonu, ñu gis CNG. Fan yi bu Bira Sène matalee, coow li bari na, kan moo koy remplacer? Am na sax ñi nga xamante ni nekkoon nañ candidat ba ci suñu père Bekkaay. Mais lutteurs yëpp ànd ne Malick Ngom lañu àndal ba moom moo nekk président dans un an. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu lu may rafet la, di ko wax nan na yan bi oyof si moom.
Amiin.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di wax Bira Sène tamit, macha Allah, def na fi liggéey bu rafet. Mais jaw àdduna moom nii la quoi. Boo demee, ñu def élection, gañe nañ la. Moom nangu ne gañe nañ ko, def nañ fi grandeur. Di ñaanal kee tamit yan bi oyof si moom rek. Waaw, te ñu gën a gëstuwaat mbër yi, jàppale mbër yi. Et puis jàppale tamit promoteur yi. Ba pare jàppale tamit booy yi, xale yu ndaw yi. Xale yu ndaw yi, niñ leen yi seeni combat niñ koy tëggee metti na. Xam nga, jàppale leen bu baax, xale yi génnaat. Làmb ji neex, parce que ñun làmb mooy suñu sport national. Dañ ko war a respecté bu baax daal.
Mais am nga yaakaar Malick Ngom mun a doxal en tant que arbitre?
Waaw, am.
Naam, def na lépp nag ci wàllu arbitre, mais est-ce que nekk arbitre ak yor jiite li nga xamante ni moom mooy lutte yow mënoo ci, papa?
Ah, xaw na ma jaaxal nag. Mais nag xam naa dina am.
Sénégal yi doon xalaat Manga ñi Tyson, ñi Tafa Gueye ba ci père Bécaye, ñu jël ko jox ko kii.
Man nag, wax dëgg Yàlla, Malick Ngom lañ ko jox. Yal na ko si Yàlla defal jàmm, yombalal ko lépp.
Allahumma.
Waaye nag boo ëllëgee buñ koy tànn, waaw, nan tànn si enjeu lutteurs yi.
Waaw, vraiment.
Jox leen li ñu moom, parce que ñoom sëgg nañ, daj nañ lu nekk si làmb. Waaw, wax dëgg Yàlla, beneen yoonee tamit ñu wëlbatikuwaat carte geeg sànni ko si ñooñu kenn, wala ba si communiqué traditionnel yi, ku mel ne Père Bécaye Mbaye. Li muy def si Sénégal yombul. Ku nekk si jafe-jafe, mu ñëw taxaw si. Ku am problème social, mu ñëw taxaw si. Xam nga, ku am problème ba si promoteur yi ñëpp, mu ñëw dox guddi ñëw def si te kenn du ko yëg. Kooku tamit ku jar a bàyyi xel la quoi.
D'accord. Ñi naan Malick Ngom récompense la, am na sax ñu naan Pastef la bokk, loolu tax ñu jox ko ko. Ban jàngat nga am ci loolu?
Pastef?
Waaw, Sénégalais ji koy wax de Pastef.
Bu dee Pastef a tax ñu jox ko ko de, gaw ma mu joxal. Pastef li ñu yor doxaluñu.
Ah mais père, parce que gars yi doxal de.
Non, doxaluñ dara. Billaay, doxaluñ.
Daa teel nag, mais gars yi kii de.
Mais doxaluñ dara, seen wax a bëri nag moom. Waaw, kon kay, kon yéen a ngi soog a ñëw, kon làmb ji, politique da see am. Bu dee Pastef a tax ñu jox ko ko. Bu dee Bu dee Sénégalais yi li ñu wax am na.
Sénégalais yi ñoo ko wax. Am nañu, waaw, ñu ko ci wax.
Man ànduma si loolu.
D'accord.
Da ngay yamale. Mais bul wax kii man la faral, dama koy fal fii far force. Mais nag Yàlla na ko Yàlla yombalal yan si bàkki Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Waaw.
Jërëjëf papa, temps amul. Te dana la fekk ba fi ngay liggéeyee di marché fiiñ bi. Ñu bàyyi respecté la fi, nga am fi ay doom, ay jarbaat yi daan seen doole. Mun naa ne référence nga ci biir marché bi. Nga bàyyi sa yitte yëpp rek may ñu li nga xamante ni moom mooy ñu waxtaan ak yow. Di la wax ne amoon naa mbégte loolu di la dalal, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV lay seetaan ak ñi nga xamante ni sopp nañ la di la suivre à chaque fois.
Waaw, maa ngi sant waa Géejawaay yëpp. Di sant waa fiñ bi. Di sant fii ma nekk, fi ma fekk nii. Parce que fi ma fekk nii, dëgg Yàlla, suma place su yaay la, sama jigéen, sama mag, muy Seynabou Sène. Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana.
Allahumma amin.
Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, parce que kooku lu nekk la def fii fiñ bi.
Ndeysaan.
Di jàppale jigéen ñi, ñun xale yi ñii bi ñuy nekk xale moo ñu jàppale. Ba ñu nekk fi, am fi ay place, am fi ay cantine, ba am ay soxna.
Ndeysaan.
Xam nga, di ko ñaanal fi mu nekk, Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Allahumma amin.
Di ko ñaanal rakam Rama Sène bi nga xam ne suma taaw laa ko tuddee, moom tamit Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan.
Amin. Amin, amin, amin.
Di ñaanal sama jarbaat bi ñu fekk muy Debo.
Debo.
Koo xam ne si tànku Seynabou Sène rek la topp.
Ndeysaan.
Parce que li Seynabou Sène doon def rek lay def. Jubale ak defar.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bàyyi ko borom këram.
Allahumma.
Place bi daal, Yàlla nañ ko dégg fu nekk.
Amin, amin.
Parce que place bi moom cosaan la. Place bi ku nekk taxaw na fi.
Barki njool Màkka. Ku nekk taxaw na fi. Yal na ko borom place, yal na ko Yàlla xaree àjjana. May ko ñi fi nekk, Yàlla may leen wér ak gudd fan. Muy sama jarbaat bi Debo. Ak rakkam ji nga xam ne mi ngi toog si wetam. Di ko jàppale. Muy Kumba. Ñu koy wax Kumba Endo. Di ñaanal borom këram moom Debo muy Moor. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Di ñaanal fiñ bi waa marché bi. Ñëpp du ma limee damay juum. Maa ngi ñaanal waa marché fiñ bi yëpp ak waa Géejawaay yëpp. Xam nga, maa ngi leen di ñaanal. Di ñaanal tamit buñ demee si côté comme côté sport la. Maa ngi ñaanal waa ASC fiñ bi, yàlla na leen Yàlla may coupe.
Amiin amiin.
Wala li tax ma ne maa ngi leen koy ñaanal. Parce que ki nga xam ne mooy coach bi, muy Mor Sylla. Damay wax si moom quoi balaa may egg si président bi. Ñëpp ko yéene ko. Maire yi, dawalkatu sareet bi, waa marché bi, ngir yaram ak dalam ak tey. Ku nekk si koñ juddoo fa, joxal ñëpp respect. Koo mën a dimbale nga dimbale ko te Yàlla tax.
Dëgg la.
Boole ko patt noppi. Te moom noonu lay doxalee. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin amiin.
Coupe bi Yàlla na ko Yàlla jox.
Amiin amiin.
Yàlla bàyyi ko ak ay magam ak ay yaayam ak fiñ bi yëpp. Di ñaanal waa fiñ bi yëpp, Yàlla na fi jàmm am. Di ñaanal nag président bi, yan bi oyof, yan bi Yàlla na oyof si moom.
Allahumma.
Yàlla jox ko coupe bi muy Naar Sylla. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon xam nga, kii doon président, kii doon coach, Yàlla na yan bi oyof si moom. Di ñaanal Géejawaay yëpp daal, maa ngi ñaanal ñëpp. Waaw.
Feeling Dakar.
Di ñaanal waa Feeling Dakar parce que wax dëgg Yàlla li tax ñoom bu dara xewee ñu ñëw si man. Maa ngi nuyu tamit Baye Balla parce que woo na ma bëggoon am lu ñu def, ma ne ko mënumaa génn si semaine bi deux fois ak ñoom Lamine Lutte TV. Mais maa ngi leen di ñaanal leen di gudd fan ak wér.
Amiin.
Parce que seen loxo moo set. Tey bu doon damaa ñëw wax penalty yi, ngeen yóbbu ma VAR, def ma ko benn yoon. Dootu boo leen ñëwaatee si man du ma leen faale, wala boo leen ma wooyee du ma leen jël.
Wallaay dëgg.
Mais Yàlla na seen jàmm yàgg.
Amiin amiin amiin.
Mais doon ay télé télé.
Allahumma.
Ñëpp di leen dégg si Sénégal. Monde entier bi yëpp.
Allahumma.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf jërëjëf, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Comme ni ñu ko waxee, ñu bari ñu ngi koy woo, mais ñun la choisir dafa ñun li nga xamante ni mooy émission. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, di jaajëfal Debo mi nga xamante ni tey ci place am la ñu defee li nga xamante ni mooy émission bi ak Kumba. Papa moo nekkoon ci cadrage bi. Di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.